Sëñ bi teg ci ne na ngeen sàmm itam seen xol, ndax xol dafa aaji defar, bu defaroo rek cër yi ci des yépp defaru. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam daraa wax ne sunu boroom xoolul seeni jëmm ak seeni melo, seeni xol lay xool ak la ca ne. Sëñ bi teg ca ne xol mooy bërëb bi Yàllay xool. Kon sa jëmm ji nag nit ñee koy gis. Sëñ bi teg ci ne bu leen jéem a di rafetal seen jëmm ak seeni xar kanam, di ko fomp ka raxas aka sang ngir bëgg nit ñi bañ cee gis sikk, bàyyi xol ba nga xam ne moom la Yàllay xool. Loolu duy teggin. Xol bi nga xam ne moom la Yàllay xool ne ngeen ko gën a yittewoo, defar ko ba Yàlla bu ko xoolee du ca gis sikk. Waaye jëmm ji nag donte taq na amul solo, ndax nit ñi rek a koy gis. Yonente bi, sëñ bi teg ci ne yonente bi alayhi salaatu salaam danaa wax ne am na ci nit ki benn cër boo xam ni su defaroo lépp defar, léppam defaru, su yàqoo léppam yàqu, te mooy xol. Kon ginnaaw sa lépp defaru gépp ci la aju, na ngeen ko sàmm bu baax a baax. Loolu la sëñ bi wax.
Wax ni jikko nag, bu ñu ko waxee, bu ñu waxee jikko mooy doole biir yi nekk ci biir nit di dund ci biir, doole yi nga xam ni ay force yu nekk ci nit la, te ci force yooyu ci la jëf yi feeñ di sababu. Doole yooyu nekk ci biir doomu aadama bi nag di ko yëngal, nu mu rafete rek noonu la jëfi nit ki di rafete, nu mu ñaawe it noonu la jëfi nit ki di ñaawe. Nee na moo tax yonente bi wax ci benn xadis ni yaram mu ne am na wenn suux woo xam ne bu baaxee lépp baax, bu bonee it lépp bon. Force yi ci biir yaramu doomu aadama bi nag mooy xel. Xel force boppam la, ak xol. Xol nag dafa am ñaari force yu nekk ci biiram, muy mer ak cofeel, bañ ak bëgg. Kon nit, buñ ne nit, force yi nekk ci biiram di ko yëngal, nga xam ne lépp lu dox loolaa ko doxal, mooy xel mi ak xol bi. Xol bi nag moo am ñaari force yu bokkul. Benn bi quwwa ghadabiya dañ koy tudde, mooy force bu mer, ci la bañ di jóge, ak quwwa shahwiya, te mooy force cofeel, bëgg. Sëriñ bi wax ni force yooyu nag ci nit ki, muy force xol ci bëgg ak bañ ak force xel, bu rafetee, mu ni force yooyu mën naa rafet, mën naa it ñaaw, ci kem niñ ko jëfee rek, niñ ko jëfandikoo rek. Boo jëfandikoo mu xel ci lu rafet mu rafet, boo ko jëfandikoo ci ñaaw mu ñaaw. Mer am na wet yu mu xam yu muy baaxee, am wet yoo xamante ne baaxoo ci. Bëgg it noonu. Moo tax mu ne bu ñu ko jëfandikoo moom force yooyu ci anam gañu sant, ci xel, xel rafet lu ko diine sax nangu ko rek, boobaa moom dañuy tuddee jikko yu rafet. Kon jikko yu rafet mooy xel mu rafet, mer nga jëfandikoo ko fa mu dëkk, bëgg it nga jëfandikoo ko fañ ko war a jëfandikoo. Kon loolu la ñuy tuddee jikko yu rafet.
Xakim bi nee na seetlul sa bopp soo meree, seetlu sa bopp bu baax boo meree ni ngay mel, ndax Yàlla nga mën a xam say jikko ni mu mel, say jikko mën a leer ci yow nga xam ko. Ndax xam nga ne xakim bu jiitu bi waxoon na ne soo bëggee xam dëgg-dëggi nit ki, negal ba mer, ni mu jëfe mbaa mu waxe noonu mooy jikkoom. Boo gisee ne mën naa def jëf ci rafet wax ko, xamal ne ko am sagoo ngoog, jikko ji rafet la am. Su dee dafa daal di xat-xat wax mbaa mu def lu ëpp, xamal ne loolu mooy piir jikkoom, ndax ko mer du tricher. Moo tax mu ne la xoolal sa bopp bu baax soo meree, ndax nga mën a xam say jikko. Waaye xoolal sa bopp bu baax it, seetlu sa bopp boo dee jëflante koo xam ne dalaa def lu ñaaw, ni ngay delloo ci moom, li ñuy wax réaction. Ci sa réaction yi ngay def ak moom rek ci ngay xamee yow sa jikko lan la, jikkoy ku baax nga wala jikkoy ku xaw a doy waar nga. Waaye ci ngay xamee it sa grandeur, sa yëkkati ku jëm kaw, ba xam yow nit ku kawe nga am nit ku suufe nga. Mu tegaat la ci beneen seetlu, mooy seetlu sa waxtaan booy dialogue ak koo xam ne moom d'accordut ak yow xalaat, dangaa xalaate ni moom mu gise neneen, nga xool sa bopp boo dee dialogue ak moom nooy def, ndax danga koy bëgg a forcer imposer ko say xalaat, wala dangay nangu wuute xalaat te du tee ngeen mën a waxtaan ba keroog ngeen di daje ci dara. Su boobaa danga mën a xam sa compréhension, saw déggin ak saw xalaatin naka la mel. Ñetti seetlu sa bopp la la wax. Seetlu sa bopp soo meree ndax nga mën a gis say jikko. Seetlu sa bopp booy jëflante ku la def lu ñaaw ndax xam sa kawewaay wala safaan ba. Seetlu sa bopp itam booy weranteeg wala ngay waxtaan ak koo xam ne bokku leen, ndax nga mën a xam sa déggiin ak sa xalaatin.
Seetlu sa bopp nag, Yàlla da ko yàgg di wax. Kon nit ku ko waxaat tamit day mel ni ci yoon bala tege. Sunu Boroom subhaanahu wa taala def ñuy wax ne wa fi anfusikum afala tubsirun, ndax du ngeen ja xool bu baax ci seen bopp rek? Mën ngeen ci jàng Yàlla, mën ngeen ci jàng nit ñi, waaye mën ngeen cee jàng seen bopp itam. Kon nit day xool ci boppam ngir mu mën a Siise boppam.
Nee na dañoo laaj benn sage, benn boroom xam-xamu xikma, laaj ko ne ko laab lan nga ciy wax, maanaam daal leeralal ñu laab ni nga ko dégge. Mu ne laab de ni ma ko dégge mooy nit ki nay raxas xolam, raxasal sa xol bam set wecc ci jikkoy caay-caay, jikkoy ñaawte fi, jikko yu bon yi nga xam ne mooy faral di gaar doomu aadama. Raxas ci sa xol bam set wecc bala nga raxas saw yaram, di raxasi loxo ak raxasi gémmiñ ak sëlmoog yooyu, njëkk la raxas xol bi. Waaye itam nee na raxasal saw làmmiñ bam set wecc bala nga raxas say ñaari loxo. Waaye neen de ci boole it rafet njort ci nit ñi. Waa nit bu defaree boppam ba pare ba moom mu ñu jàpp ne ku defaru la, ku baax la, ñaare liñ koy gën a xamee mbaaxam googu rek mooy day rafet njort ci ñeneen ñi ci des itam, jàpp ne ñoom ñëpp itam ñu baax lañu. Moo tax sax ñaare nga gis ku baax lu ci bari nit ñi di ko nax. Waaw, léeg-léeg sax dana xam nax yi, waaye ak mbaaxam du ko may mu def ci benn gàllankoor. Amit kook moom du ko xam sax, ndax day jàpp ne kenn melut nii. Su ko defee ñu mën koo def loo xam ne kiwut. Waaye it boo ko doon xool ba mu jeex, danga gis ne ca mujjantal ga it du ko wàññi dara. Bu dee ak baaxa ko ko yóbbe rek, du ko wàññi dara. Waaw, lii nag moom mooy diine: laabal xol dooga laabal yaram. Waaw, laabal làmmiñ ci kàddu yu ñaaw, ci wax lu sa yoon newut, ci jëw, ci rambaaj, ci wax lu dul dëgg, ci nettali loo wërta nettali, balaa ngay raxas say loxo ba koy laabal. Waaye rafet njort ci ñépp. Waaw, xañ na du soreek wax ji ñu Sëriñ Tuuba radiallahu anhu doon digal ne tahir fu aadaka min arrazaili wa xallihi bi afdalil fadaili. Na nga laabal sa xol ci ak caay-caay, ay jikko yi naka sëdul noona. Boo ca noppee nag nga takkal ko lépp luy ngëneel. Xañ na ci booba nag ngay dooga mën a jàpp julli ci kaw yaram, muy nuru loo xam ne mënees na ci am yaakaar. Loolu lañu xikma bu indiloon tey. Ñuy sant ñépp, di gërëm, di jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Xakim bi nee na sa xel mi dafa mel ni ab lasier bi nga xam ne day xëcc ay objet di ko jàpp. Nee na soo dee xalaat yërmande foo toll, di xalaat di romb nit di ko yërëm, di ko xalaat ba egg di ko xalaat ak yu deme noonu, nee na des lay ñoddil yërmande bam sës ci yow. Toujours koo dajeel rek yërmande rek kay dox seen diggante yaak moom. Nee na waaye bu fekkee dangay xalaat ay problème rek, di xalaat, di dem di tegale lu ne nga xalaat ko, nee na day mel ni it dañoo xëcc ay problème bam ñëw ci sa kaw, tege ci sa ruux, nga xam ne ci problème rek ngay dëkk. Neen daal kon di ji lii di ay xalaat yu rafet yu am solo, te toujours ngay des ci nekk nit ku positif te nekk nit kuy gaat nga lu rafet. Nee na soo ko defee na nga xam ne maa nasrahu fi aqlina naxsuduhu fi hayatina, lépp lu ñuy ji ci suñu xel yi rek moom la ñuy góob ci suñu dund gi. Kiy ji yërmande ak yiw, aw yiw ak yërmande rek lay góob. Waaye ki nga xam ne ay problème yi kese kese la dem xalaat ko ci xelam wocc ko ca, nee na kooku it ay problème mën na ko wuy si, ndax lim ko doon xalaat wa bàyyi. Mu ne moo tax del xalaat xalaatin bu positif, kon danga gis ne dund gi ci boppam mën naa nekk lu positif bu fekkee ne nit ki xalaatee na noonu. Te lool bu koy def automatiquement la koy def, du jaar kenn di ci am yoon. Dund gi ci boppam mooy wëlbatiku neex ci yow mi nga xam ne dangay rafet njort te xalaat xalaat yu rafet. Lu mel nii nag daanaka du sorek li nga xam ne moom lañu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne rek nit ku nekk ma nga ca njortul boroomam, wala Yàlla ma nga ca njortul ab jaamam, na ko na njort ci moom lu ko soob. Xam loolu xadis qudsi la, ne na jaam bi daal boroom baa ngi ci njortam di ko fa déglu, kon nag na jortu lu ko soob. Ba jortee lu baax, lu neex, lu oyof, Yàlla jox la ko, waaye ba jortee leneen it Yàlla jox la ko.
Loolu lañu xikma bi indiloon tey. Ñu ngi sant di gërëm di jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.